Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci wenn waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Tey nag ñu bëggoon a sànni kàddu yu gàtt rek ci mbirum kooku ñuy wax Bougazelli. Am na tur sax defe naa, waaye loolu moo gën a siiw ci turam. Nga xam ne déggoon ngeen fi ci weer yu weesu ne dañ ko jiiñ muy def nduxum ci xaalis bu jéggi dayoo. Ay milliards la ñuy wax, ay milliards. Yaakaar naa ne jege na 30 milliards ci suñu xaalis. Loolu ba mu amee, ñu jàpp ko, yóbbu ko ci yoon, yoon téye ko ba bërki démb. Dégg ngeen ñu ni defal nañ ko loolu ñuy wax liberté provisoire, may bàyyi néggandiku. Nee ñooy dafa feebar, dafa feebar pour raison de santé. Kon xanaa moos li nekk ci biir prison Sénégal yii, genn wàll gi xaw na ñoo mën a génn, ndax ku ci ne yóbbaale nga fa wopp wala wopp fekk la fa. Kon réew mi moom jubadi gi mi ngi bëgg a jéggi dayoo. Loolu ñu ko defal, defal nañ ko fi ay nit yu bare pour raison de santé, pour raison de santé. Ñu dal lay xëy benn bés bàyyi nga ñibbi sa kër, lépp doxe fa tàbb àjjina, lépp doxe fa tàbbi àjjana. Association de malfaiteurs, mbokk yi, bu ñu koy wax mooy lan? Mooy ay saay-saay yu àndandoo di defuk caay-caay, di sàcc wala ñuy siif wala ñuy def lu mu mën a doon. Ñoom ñooñu association de malfaiteurs la, mooy ay nit ñu àndandoo def di def lu bon. Ñooñu jëf ja ñuy jëf moo gën a garaaw lu benn nit di def. Waaye association de malfaiteurs, nit mbokk yi, man jàpp naa ne nit ki def lu bon, ñépp xam ne lu bon la def. Loolu tubaab def flagrant délit, ñu fekk loxo bi ci biir saaku bi mu doon jëf-jëf ja. Ña nga xam ne ñoom ñoo ko topp ba bàyyi ko mu libre, ña ca wax, ña ko lijjanti, ñoom ñépp ay malfaiteur lañu comme moom, maanaam ñoo ko gën a saay-saay. Te loolu moo am ci réew mi, ndax am na ñoo xam ne ñi waxuma la tëdd kaso, waaye dañoo waroon a damm caabi ja ca kaw kaso ga. Loolu nag du samay wax, du samay wax de, ndax man nag yéenewuma kenn kaso. Waaye dama ne réew ku fa ne ñu am loo xam ne lii mooy loi, loi àtte la ca loola, loola moo waroon a dox. Bu ko defee loolu mënoon naa tax keneen ak keneen dootu ko def, ndax loolu ñu ko defal nii muy mbax bàyyi mu dem néggandiku, defal nañ ko fi ay nit. Fi mu ne nii ñi ngi dem ci seen kër tëdd di nelaw ba fii ñu toll, kenn waxatul lu ca jëm. Loi bi nag bi ñu àtte, code pénal, danaa leen ko jàngal ci nasaraan, dana am ñoo xam ne ñi, wala ma jàng ko directement ci wolof rek nit ñi dégg ko. Chapitre 5, crimes et délits contre la paix publique, maanaam li nga xam ne mooy wax ci ay jëf yu ñaaw yoo xam ne dafay jalgati jàmm ji nga xam ne moo nekk te ñépp bokk ko, mooy paix publique. Soo demee ci code pénal, article 19, article 19, loi numéro 84 11 du 4 janvier 1984. Mbokk yi, faaw ma lire ko ci français ndax am na ñoo xam ne ci lañ koy gën a dégg, ma soog ko firi. Mu ne: quiconque aura comme contrefait, falsifié ou altéré des signes monétaires ayant cours légal sur le territoire national ou à l'étranger sera puni de travaux forcés à perpétuité et d'une amende décuplée de la valeur des dits signes au moins égale à 20 millions de francs. Si le coupable bénéficie de circonstances atténuantes, la peine ne pourra pas être inférieure à 5 ans de travaux forcés et à 1 million de francs d'amende. Mu ni képp koo xam ne kii jël nga ay jëfandikukaay, fexe cee soppi xaalis, wala nga wëlbati xaalis ba, wala nga yàq xaalis ba, nee na te xaalis boobu bokk ci xaalis yi ñuy jëfandikoo ci waxtu wi nga ko defee, maanaam 10 000 francs bii ñu xam Wala 5000 francs bi, wala 20 wala 100 bi ngeen xam. Nee na képp ku ci jëf jëf ju safaanoo ak li ci yoon laaj, mooy di ko jéem a nduxum, di ko jéem a wecci, wala di ko jéem a tëggaat, wala di ko jéem a raxas, nee na yow dañ laa war a tëj sa giiru dund, boole kook nag liggéey boo sañ ta bañ. Nee na su fekkee ne dañ lay alamaan tamit, nee na alamaan boo xam ne bii, nee na dañ koy ful 10 yoon ci loola nga xam ni moom la ñu fekk ci sa loxo, te loola nee na du yées 20 millions. Mu ne nag ki nga xam ne kii moo def joja nduxum, su dee am na circonstance atténuante, mooy loo xam ni mën nañ caa teg tànk ba woyofalal ko mbir mi, nee na tëdd ga muy tëdd du yées 5 at. Article 119 bis la mu wax soriwul ak lii ma wax. 119 bis ñëw na waxe ko ci weneen anam, pen ba sax xëy na bokkul, waaye at moom mooy li gën a tuuti ci lu nit ki mën a tëdd. At laa wax, est-ce que 5 at yi jaadu ci? 5 at du ko yées. Ñi ngeen fi déggoon ñépp, mbokk yi, ñu fekk xaalis ci seen loxo boo xam ne bii du xaalis bu baax, mais fii tëj nañ fi ay nit weer, 2 weer ci benn billet 10 000 francs. Benn billet 10 000 francs tëj nañ ci nit 2 weer fii ci Louga gi. Benn billet 10 000 francs bu ñu fekk ci sa loxo, te mën na am sax nañ ko ca fekkee xamuñu sax, mën na am sax njuumte la. Nit yor ay millions, ñu ne déete, waaye ñu yor ay milliards, ñu xëy benn bés ne la doxal nga ñibbi sa kër. Bu ñu fa doxee nduxum lijjanti lii duñ ci wax. Mbokk yi, lii dañ koy bàyyi nii rek, ñun ñu nekk ci biir situation. Réew mii day fa mu jëm baaxul, te ñi koy jiite ñoo la gën a xam ni jaaralewuñu ko yoon wu baax. Waaye nag deretu xaañ-xaañ du romb loosu borom, deretu xaañ-xaañ du romb loosu borom. Yàlla konte ñoom ñu teel koo xam rek balaa mbir mee agsi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.